Man maa wax loolu ndax man maa gis à 14 ans ci ay appartement. Te soo naa fiq gis nga ko, yow yaay naa fiq. Barke borom Tuubaa Mbàkke, am na yéen dégg ngeen benn yoon ma favoriser viol. Mu ne kon suñ demee ba ëllëg ak si biir nit mën naa taxaw daal ni déggoon nañu góor gi daal di ne à 14 ans kat mën nga cee violé.
Takk jabar.
Waxul takk jabar de. Moom waxu ko, waxee ko noonu de. Su waxoon loolu kon du mu wax dara. Dafa ne mën nañ cee violé, loolu la wax, mi ngi nii, moom moo ko wax. Yow xam nga ne yow barke borom Tuubaa waxuma la loolu.
Bàyyi ba mu ñëw rek nga defante ak moom.
Waaw, am nga looy de loo doy lijjanti tey ñëw fii rek moom moo la ki te yaa nga tàggat témbe foofu. Yal na la Yàlla indi ci barke borom Tuubaa.
Papa, li koy def nii mooy mbëllee de.
Yal na la Yàlla indi ci barke borom Tuubaa. Li xew Ndakaaru fi mu ne xamoo ko, yaa nga ca ña nga xam, yaa nga ca ña nga donnu, yaa nga ca ña nga bëgg a nekkal. Lan moo tax ñuy jàngal nit te kenn du ko duma? Lan moo tax ngay yar nit te yar ba du dal? Loolu foo ko mës a gisee ci këru
Ayca, 88 628 89 90. Aminata Paye, damay ñëwaat tuuti ci yow. Ñu taxawoon ci père ci éducation sexuelle. Sànq yaa ngi doon wax en tant que fille war nga mën a am koo xam ne daf lay xamal sa bopp, naw loola sa bopp ba nga tax ne am na nooy mel, doo bëgg kenn yàpp la. Yooyu yëpp day tax nga respecter sa bopp déjà balaa ñuy dem ci beneen stade bi, muy xale yi lu ñuy def léegi, di vidéo, di wane seeni cër ci internet bi.
Man day jaxase.
Xam nga, xëy na liy indi problème bi mooy baatu éducation sexuelle. Mooy maanaam liñ koy tudd ci tubaab. Parce que léeg-léeg dina am ay mots yoo xamante ne tubaab ba koy indi, waaye du am prix boo xamante ne dañ ko koy firi étymologiquement ci olof. Wante fegal sa doom ngir mu xam boppam, loolu éducation sexuelle. Te bokk na si loolu nag.